RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, RFM Matin 7h40, ñu dalal sunu gan, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Sunu gan Aliou Sow, ancien ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Jiite parti politique bi ñu naan MPD liggéey, parti boo xam ni daa nga ñu wax nag fu mu féete, nguuram opposition ba tey leeragut, rawat na waxtu wi nu toll tontu ci sax faf.
Parti bu indépendant la. Parti bu taxawal Sénégal di liggéey di waajal ëllëg pour am rôle bu important buñ bëgg a jouer, mettre en œuvre suñu programme. Bokkuñu, du obligation.
Parti bu amul féete.
Non, féete nañ fenn, Sénégal lañ féete. Sénégal lañ faral.
Waaw, mu ngoog.
Ak pour dëgg ak dëgg fu mu jotee fa la ñuy far. Ak aussi jéem a
xaw a jege Macky Sall itam noonu noona.
Non, jegewuñ Macky Sall plus que keneen, ah, c'est ça la vérité aussi. Voilà, loolu aussi naa ko leeral. Bu ko laajee.
Coow li bëri na ci réew mi lool. Mbirum parrainage, ñu fàttali mooy signature yooyu nguur gi bëgg képp kuy yootooti réew mi nekk candidat élection présidentielle ñu laaj la ko, toll ci 60,000 jàpp 70,000. Samay wolof nag dafa des, xaw ma ba xam noonu la, 60 à 60 000 jàpp 70 000 mën naa nekk. Ñu laaj la ci ay signature bala ngaa doon candidat ci élection présidentielle yi. Coow loolu mi ngi fi. Coowal Khalifa Sall itam xam naa déggee su la ci gannaaw dogalu àtteem bi wadd keroog, 5 ati kaso yu ñu ko daan ci coowal caisse d'avance gi. Noo gisee yëf yi? Bu doon yow, noonu nga koy àtteem?
Ah, man du ma àttekat. Xam nga mbir bi mu tàmbalee, ginnaaw bi ma nuyoo bépp sénégalais ak soppe Sénégal bu déglu rajo bi ak émission bi, di la nuyu, di nuyu Georges. Li ma ci wax mooy mbir mu tàmbalee ba léegi mosuma ci nangoo yàbbi yey, mosuma ci nangoo wax ngir yu baree baree bare. Kon nag léegi àtte nañ ba pare ba jël ay ndogal, ginnaaw ne sax ay appel mën naa am, léegi nit mën na cee wax. Parce que wax ji parparloo bari na ci wax ji. Ñi ànd ak Khalifa, boo waxee ñu la politique ak gàllankoor ko ak galgal ko génnee ko ci jongante gi moo andi lii lépp. Ñi féete nguur gi, boo waxee ñu la dañ bëgg a ñoŋal alalu réew mi ba kenn bañ koo yàq, dañ bëgg a def li ñuy wax bonne gouvernance. Waaye li ma jaaxal, ginnaaw bi lépp amee, xiiroo bi, ŋaayoo bi, tribunal, avocat yi, ba dogalkat bi, attekat bi dogal na lañu ko toppee woon lépp, la ca gën a bëri dañ koo daaneel. Li tubaab di wax détournement amatut, li naan blanchiment de capitaux amatut, lañ naan mooy yàq préjudice boo xam ne dañ na teg nañ ko ci ndoddal état wu Sénégal wala ci mairie bi nga xam ne moom alal jooja, tegg nañ ko sànni fële. Kon kay bu nekkee ne kay jubal ak lewal alalu réew mi ba ñoŋal ko ba kenn du ko dugal sa poche wala yàq ko yàqin goo xam ne ni nekkul lu gën ci yorinu réew mi, loolu moo taxoon xeex ba tax moo ko taxoon a jóg. Te kay àtte ne loolu amul benn loo xam ne nii lu ko niru la luñ ko teg daan moo ñu ay ñoñam. Defe naa boobaa nag pour dindi tuuma ne politique moo lal loola, wan mën nañ ñëw jàppale àttekat bi li mu jël. Mais président yàlla may na ko pouvoir, constitution may ko pouvoir boo xam ne ni nekkul lu dàq li àttekat yi def, mun naa gracier. Am na majorité parlementaire, bu ko neexee mën naa amnistier, bu ko neex aussi te ay loxoom banque ay yoxom seetaan mu tëdd 5 at, ñu laaj ko yeneen ak yeneen. Mais loolu moo tax ma ne tey de bu ko neexoon moom mën na ne man li ma taxoon jóg mooy ñoŋal alalu réew mi, comme que ne àttekat bi nee na.
Ci tënk, jàpp nga ni politique laxasu na ci lool?
Non, du ma dugg ci débat yooyu man. Politique laxasu nag laxasul ak yooyu man du ma ci dugg, parce que dama respecté àttekat yi, dama respecté juge. Man mënumaa nangoogum ne juge dañ koy dicté la muy bind. Wedduma nag foo dem am nañu jub, am nañu dënk, mais ormal gu ma ormal attekaayu Sénégal ak ña koy atte mënumaa may ma taxaw ne lii politique wala ko lal wala politique lalu ko. Mais li ma la mën a wax mooy.
Bu dee ci tuuma gi ci boppam, ci fee yi, maanaam li ñu caisse d'avance gi. Xanaa am nga ci gis-gis ko xalaat.
Xam nga caisse d'avance gi, sëñ bi, bi mu fi amee tey ni muy doxee mos a soppeeku. Ay léwén ni ko Xalifa doxalee, ña ko jiitu noonu lañ ko doxalee woon, te ñëpp xamoon nañ doon doxee, moo nañ ko dakkal bu yàgg, dakkaluñ ko. Xëy na moom la fitna bi dal ci moom, xëy na nag dañ naan dal na ko ci jamono joo xam ne ni digganteem ak nguur ga ñagas na wala nooy la mu war a nooyee. Loolu tax na nit ñi jàpp ne politique am na ko. Mais li ma wax mooy bu nekkee ne politique lalu ko, mooy sàmm àllu askan wi rek moo taxoon. Comme que juge bi nee na mairie ba yàqalewul dara, état yàqalewul dara, jëlu alal jugal ko ci poosam, luubalul lenn.
Loolu àttekat bi ko xam, waxuma ko. Comme que loolu bu nekkee loolu moo taxoon jóg, kon nañ ne ay la yéwén nag waruñ koo teg ay daan yoo xam ne nii day wéy te njiitu réew bi nga xam ne moom politique am na ci doole, am na doole ci leneen. Bu ko neexoon tey def amnistie, waxuma gracier de, gracier mooy génnee ko kaso bu appel yi jeexee ba lépp jeex, mu dem këram, mais tuuma ga day des ci moom, atte ga da koy topp, lu mu koy xañ da koy xañ ci wàllu politique ak leneen. Mais amnistie nag yàgg na am Sénégal. Bu la neexee nga ne man politique taxu moon jóg, lii dama bëggoon lu jub, mais atte ka benn dina sàccul, jub, luubalul. Konte nag on a majorité parlementaire bi nga xam ne ni ñoo ko bokk pour wax leen na ngeen amnistie fee yooyu, mooy dindi ko, casier judiciaire set wecc, mu dellu këram dem ñibbi. Loolu de bu amoon dina fekk ne ay la yoon nag ndey ja seex taxaw na te wane ne moom politique ku ko ci tuumaal yaa ngi koy tooñ, dugg ca bokk ca mbiru jubal la woon ak ñoŋal alalu réew ma. Attekat ba wax na ne luubalul, sàccul, kon nag ay la yoon moom bëgg naa setal boppam.
Yow loolu nga koy digal?
Ah oui, loolu laa koy digal, c'est-à-dire bu nekkee ne lenn luy politique la raxu ci, ni ko ay àndandoom waxee pour dindi tuuma àndandoo Khalifa yi jàpp ne politique moo lal li bu àndoon ak moom tey li ko dal du ko dal. Loolu tey mun naa jàpp ne attekat bi moo ne kon ni ma koy naa ko bamtuwaat, Khalifa luubalul, sàccul, détourné wul, blanchiwul capitaux, te mairie ba ñàkku ci lenn, yàqule wu ci, amul lu ñuy wax préjudice, état yàqule wu ci. Konte nag comme que ñoŋal alal bi moo taxoon mun na jël amnistie. Loolu bu ko defoon tey ñëpp dañ ko baraawu ne ah, gàcce ngalama njiitu réew mii de, luy politique ak parparloo nekku ca, ñoŋal alal réew mi ko taxoon jóg. Comme que alal gi yàqul, attekat ba ko joxe nangu na la alal attekat ba dogal, mais seetal na aussi deram ak tuuma.
Ci koppar googee, alalu réew mi, yow nekkoon nga fi ministre des collectivités locales. Yow, caisse d'avance am wala fonds politique?
Xam nga loolu ay appellation la. Xam nga tur fonds politique bi ñuy wax sax, ñëpp xam nañ fonds politique fan la am ci réew mi. Président de la République am na ko, am lu mu ci jagleel yeneen institution yi. Mais caisse d'avance du fonds politique ci loi, tudduwuñ ko fonds politique, mais na muy doxee nañ ko doon jëfee démb barki démb, ñëpp xam nañ ne ni ñuy yoree fonds politique lañ ko doon yoree. Mais ndax yoon a ko lal wala yoon lalu ko, mais ñëpp seetaan nañ. Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire ku ci ne waroon nga jël jumtuwaay ca njëlbeen, muy nguur gi muy mairie ba, pour fànq loolu ba méngale ko nañ ko war a defee.
Kon ci su ma la comprendre mooy nañ ko doon doxalee.
Oui.
Di ko doxalee noonu ba léegi.
Oui.
Jaarul yoon waaye dañoo seetaan.
Dañoo seet. Loolu mooy problème mu Sénégal bi. Problème mu Sénégal lu mu fex mu ngi mel tey ji nga ne loi domaine national. Dafa bëri ay loi yu nekk Sénégal yoo xam ne ni dañ koy wàcc di ko saax-saaxee, di ko foyee, ba finalement nañ koy foyee mujj nekk sax loi ba far. Ma jox la benn firnde bu leer. Xam nga loi domaine national dane suufal sa àll bu ñu leen zone de terroir, mooy suufu communauté yi nekk les communes rurales, ku fa dëkkut wala lënkaloo ak ku fa dëkk waruñu la fa affecté suuf. Ñaata nit fi mu ne ñoo am ay suuf ay mbaan ak i Sangalkam ak i jamono jooju laa wax de, ak yeneen communauté rurale, te dëkkuñu fa, lënkaloo kenn ku fa dëkk, kenn daa mos a ñëw dindi loolu wala daane ko. Ñaata la ñu waxoon ne ku la jox suuf pour wàllu liggéey ci àll, ci zone terroir yi, mooy dëkk àll yi, la tax ñu jox la ko, munoo jaay suuf sa, munoo ko luye, munoo ko able, munoo ko jox keneen diiru 2 at. Bu ñu la ko joxee, boo deful la nga ca war a def, mun nañ koo nanguwaat. Mais est-ce que dañ koy jëfee? Ak yu baree baree bari dañoo bëri ay loi di ko foyee. Loi yi ñu wate ci réew mi sax te war koo jëfee, ñaata lañu def loi teg ko fële 5 at wala 6 at kenn du ko jëfee? Pourtant lu sàggan la, omission la boo xam ne ni, mais yoon nangu ko. Donc dañu war a Taxawu Sénégal ñun ñëpp ne xool suñuy loi yi ndax ñu ngi koy jëfee am di ko saytu. Fu Assemblée nationale woteetee loi wala fu président de la République signé ab décret, assemblée fi mu ne dafa am pouvoir contrôle, action contrôle ak évaluation politique publique yi. Dafa war di saytu ndax décret yi ñuy signé, ndax loi mi ñuy wote ñu ngi koy jëfee nañ ko santaane am déet. Kon yoon bi mbir moom sëñ bi ña yor mairie ba ak ña yor état ba ñoom ñoo bokk àtte ci wàllu seetaan lañ jàpp ne moom la waroon demee, demewul noonu. Kon nag bu ngàdd amee, ñëpp la ñu war a ngàdd en même temps.
Fan yi nag seetloos na ni Macky Sall ñi ko gën a jege ñoo koy ŋàññ. Abdoulaye Bathily dégg nañ ko ci Grand Jour RFM dimanche, Abdoulaye Wilane dégg nañ ko démb itam ci RFM, lu ci mel ni parrainage bi ñu doon junj sànq, mu ni Macky war na cee mel ni ku war a teey waxtaan ci opposition bi bala ñu cee gën a xuus. Noo gisee taxawaayu ñooñee jege Macky tey waxee noona? Lu muy tekki ci sa gis-gis ci njàngatu politique? Est-ce que noonu ngay waxee ko ci mel ni Abdoulaye Bathily njëkk ab taxawaayam ak kàddu yi mu yëkkati, sa gis-gis?
Ñoom neen la d'abord, mais ñaari mbir laa ci wax. D'abord Abdoulaye Bathily wax na fi yu baree baree bari, ñetti mbir laa ci jàpp.
Ak ci génne li mu wax, am na lu garaaw lu mu wax. Dina Sénégal luubal gi, drogue gi, xaalis bu setut mi ngi fi baawaan, moo ko wax de. Neen ay rapport ñoo ko wax. Loolu kuy sénégalais bu fi yow nga am tiitaange ne sa réew fi mu ne këppatal nañ ko. Mais war nañ ko aussi, war nañ ko oo, justice waroon na ko oo pour mu leeral li mu wax, yan kayit si la sukkandiku ak yan firnde la am pour wax ne Sénégal drogue baa ngi fi ne gaa ba bang, xaalis bu ñuy blanchir mi ngi fi fees. Wax ji bu ñu yem foofu, affaire Khalifa Sall lam ci wax, mais ci njëlbeen gi ba tey mi ngi woon ci réew mi, bokk ci coalition Benno Bokk Sénégal. Ba muy campagne Union africaine, dossier Khalifa mi ngi fi woon. Ba muy bañ ba ñuy def seen teraanga yooyu fii, ma nga foon. Lan moo tax mu waxu ci woon ba tey ji mu doon ci wax?
Mais moom nee na am na kaddu yim ci dénk njiitu réew mi ci première semaine ba.
Mais ñun loolu dégguñ ko. Ñun xam li ñu dégg mooy li mu wax. Donc ba nga ko waxee première semaine ba, jëfewul loola. Mais pourquoi waxul jël Sénégal yi seede ba maintenant la ko wax? Ça, c'est un problème déjà aussi.
Am na ñu jàpp ne daa mere Macky Sall moo tax mu nuy waxee.
En tout cas man du ma ko jiiñ lenn, mais je fais des constats uniquement. Maintenant ci wàllu parrainage bi, ñëw ci loolu. Wàllu parrainage, par contre, là je suis entièrement d'accord ak moom. Man ñi ma àndal, ñi may lënkaloo ci politique, te dès le départ la ñu wax ni d'accorduñ ci tey, d'accorduñ ci ëllëg. Du wàllu parrainage lañ mbéj de, du wutum signature. Xam nga Babacar Georges, bépp Sénégalais bu jóg bëgg a nekk candidat présidentiel, mën a joxe caution 65 millions, du wër Sénégal lijjanti fa 65 000 wala 70 000 signature moo lay tës. Sañ bu ñu nëbbante, fichier bi li fa nekk mën na 6 million ak genn wàll. Nguur gi lu ñu bëri bëri la ay nit mun leen contrôler, mënuñoo am lu weesu genn wàll ga buñ nëbbante. Te ñu bindu ñëpp, surtout sax bu ñuy wote, lu mu ndaw ndaw dina manque million ba am duñ ci wote xëy na. Donc loolu problème bi du ay am signature bu ñu ba amul benn politicien bu respecté boppam bu naan bëgguma ñu def signature parce que mënoo am signature. Mais problème mooy depuis Abdou Diouf ba tey mosuñoo soppi loi électorale au Sénégal wala soppi constitution ci lu ci wàllu élection te penc wuñ ko, waxtaanee ko entre opposition, nguur gi ak société civile ba mu am ba mu nekk consensus. Consensus boobu nag ñu wane dagg, ñu ne tapit ràpp ne ko tapit mooy coow li, parce que watat gaal yéegoo sëñ bi loo moomul doo ci dogal yow kese. Cette fois ci li am mooy opposition bi tax ñuy wax opposition Sénégal bokkul ca waxtaan wa, dafa bàyyi parce que d'accord ci nam doon demee. Nguur gi ñëw jël ay nit ne xaw ma ay.
Opposition bi tamit la ca ëpp solo itam danoo gedd waxtaan wi.
Waaw, mais gedd waxtaan bi am lu ko lal, am lu indi gedd ba joguñu rek gedd ci seen sago wala ci gedd bu leen neex. Bu dem nañ ba xam ne nii li am nay këppatal nam doon demee demeewutul noonu, ñu bañ a perte seen temps wala bëgg a nekk ci nekkin boo xam ne ëllëg lu ñu dogal dañ naan ñoom ñoo nga fa woon. Loolu aussi politique kenn doon nangu ku lay këppatal. Nguur gi aussi, au lieu muy ñëw waxtaan ak ñoom, gën a diisoo ak ñoom, mais jël ay nit yoo xam ne ñëpp xam nañ ne mais du opposition véritable, ñu ñëw fa taxaw. Xam nga dafa am ñoo xam ne dafa am ay fait histoire xam ne da koy moytu. Sénégal yi kenn mënut a nax kenn. Ku fi ñëw naan da ngay mbubboo mbubbu opposition pour daganal wala dëgëral diisoo boo xam ne ni opposition ba tax ñuy wax bokku ca, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi yàq sa der, yaa ngi ñaawal sa woy.
Donc ndax yow da nga jàpp ne ña fa demoon, mu di parti bi ñoom Modou Diagne Fada, ñoom Abdoulaye Baldé, ñooñu xëy na dañuy jàppe seen i bopp opposition, waaye ci gars yi lañ far.
Mais xëy ma wax la sëñ bi, du ma leen tuumaal, mais ñañ àndaloon ci groupe ba, am na parti bu ñu fekkee ma nekk moon ca biir de, moo taxaw ne lii ñi fi ne taxawuñu fi taxawal opposition. Ba tey tuuma googu dañ ko dindi, dañ ko leeral. Mais sëñ, mun nga opposition Sénégal mu ngi ci génne PDS, génne ci réew mi, génne ci parti bokk gis-gis, génne ci PUR. Mais bu ñu nëbbante, xam nga opposition sëñ bi, classement opposition Sénégal, Sénégal yi ñoo koy def. Élection yi mujjee dem, ña Sénégal yi jiital wan leen doo jox leen doole ci opposition ba ñu bëmax nguur gi, du li ngay lim nii. Li ngay lim fi, PDS moo jël premier, topp ci parti bi nga xam ne ni mooy coalition bi nekk ci nguur gi. Bu ñu paree ci loolu, ñan ñoo ci toppaat? Coalition ñoom Khalifa Sall, ñoom Idrissa Seck, ñoom réew mi ak ñoom Gakou yi, ñoom ñoo ci topp. Après PUR ñëw. Mais waxtaan bu amee te ñooñu bokkuñu sa te ñooy opposition, nga taxaw ne opposition am na, buñ nëbbante, loolu naxante la, sëñ bi.
Ni ngay waxee ne buñ la déggee moom se mënee su la séentu nga jëflanteeg Macky Sall ci présidentielle yi ñu dëgg lëkkaloog moom.
Non, xam nga man bu dëgg jotee dama koy wax. Li ma gëm dama koy wax. Li ma la mën a wax mooy occasion la ba wax ko. Président Macky Sall sunu kilifa la ñun ñëpp. Man mag la si man. Bu mu nangu wóyam bañ a gën a jóg bu Abdou Diouf wala bu Abdoulaye Wade ci wàllu élection. Président Abdou Diouf nangu woon na ko code électoral consensuel, tabb ministre boo xam ne ni faruloon fenn, dem élection ñàkk gore, dem ci jàmm ak salaam. Président Abdoulaye Wade Kenn gënu koo bëgg politique Sénégal. Dem na ba nangu opposition la mu defoon, jël ministre bokk ci benn
Waaye moo yokk caution bi tam 65 millions.
Maa ngi ñëw, waaye
65 millions, xam nga bëri na itam. Loolu lay wàdd.
D'accord, moo ko def. Man sax ña doon défendre loolu ci laa bokk. Ma assumé ko boog, waxal la ko nga dégg ko. Mais bi loolu pare, bi ñu ñëwee, lu ñu doon changé mu bu buus nit ñi bañ, da cee dellu ginnaaw bàyyi, ndaxte dana jàmm amul prix. Yaa ngi dégg, ñu pare si loolu, mu def élection, ñàkk ko, dem yoonam ci jàmm ak salaam, jox ko lenge yi. Mais président Macky Sall warul nangu yaakaar gi ñu am ci mu Sénégal, ñu naan élection dañuy modifier loi ba ci loo xam ne ci xiiroo la, ŋaayoo la. Li muy def ni kenn d'accordu ci opposition bi, c'est la vérité. Man moo ko nekkoon, xool sëñ bi yéexagul na au groupe majorité parlementaire am na génnee loi ba, arrêté processus bi, waxtaan ak ay ñooñam, bind, jël bataaxal. Chef de parti la, chef de l'état la, bind bataaxal yónnee président Abdoulaye Wade, yónnee Idrissa Seck, yónnee ñoom Gakou yin, yónnee tous les partis, ay waa PUR, yónnee ñoom ñëpp, neen dama bëgg ñu waxtaan d'abord en tant que président ak ay njiitu parti. Bu waxtaan ak ñooñu ak pare, mais profité ji engagé leen débat. Chef de file opposition naka lay demee, élection bi naka lay demee, li mu bëgg a changé lan la, li ñu déggoo lan la, même audiovisuel public, mais RTS bi nii, mais nguur gi mooma ko, sunu fonds public, suñuy impôt lañ koy fayee, naka la ci nekk taxawaayu nit, et cetera. Voilà des débats comme ça qu'on doit poser. Bu ñu paree maintenant, bu ñu ci déggoo, yóbbu ko Assemblée nationale. Bu ñu ci déggoowul nag, mu nangu ne, parce que bu forcé day xaw a niru yeneen. Te bu ñu nëbbant sëñ bi, au delà parrainage bi, mais yu gën a garaaw da cee nekk ci biir. Naka ngay jëlee? Xam nga dafa am nit ñi jàng nañ, dofuñu. Te président na moytu ñi nga xam ne ni ba mu nekkee ci jafe-jafe moom, jamonoy Abdoulaye Wade, ba mu nekkee jafe-jafe, ña doon bindal sunu nguur di ñu xelal ay pexe yañ ko follee Assemblée nationale.
Ñoo koy bindal itam.
Ñoo koy bindal tey, te xam na loolu parce que am na xam-xam, am na ràññee. Ñooñu nag nañ moytu ñooñu. Gis nga ces genre de personnes là dañuy tasum réew, taalum réew, dañuy kos almet, jël pétrole sotti ko mi réew. Na moytu ñooñu, diisoo, waxtaan. Nit ñi bañuñu ko, mais bu utal boppam ay noonu.
Mais parrainage boobu, bu ñu tegee loolu yëpp ci wet ga, est-ce que au nom de l'égalité entre candidats waruñoo bàyyi parrainage? Ndax am na ñi nga xamante ne dañuy dem élection, ay indépendant lañ, te ci réew mi lañ bokk.
Oui, waaw, mais xam nga loolu, le débat du affaire parrainage. Nit ñi mun, mais nañ ko diisoo, waxtaanee ko. Parce que bu ñu yemalee, xam nga, bu ñu nangoo nax ne sëlam nit ñi affaire parrainage. En dehors parrainage bi, bul fàtte ne ñu ngi jéem a dugal ci code bi ak ci constitution bi benn baat, mooy électeur. Électeur boobu, nit ñi dofuñu. Boo ñettee Karim Wade, ànduma ak moom ci pot, du suma candidat, ja lëkkaloo wuñ, mais doomu sama sëriñu politique la. Mais ñëpp xam nañ ne turam nekkul ci fichier bi. Fa mu nekk, est-ce que mën na faa bindu? Buñ tëjee bindu bi.
Lu ko tee bindu?
Mais naka lay bindoo? Ba ñu ubbi def révision yi, dendee carte d'identité CEDEAO bu njëkk, carte d'identité CEDEAO bi ànd ak carte électeur en même temps, nekkuloon ca kaso ba 3 at. Ba mu jógee ci kaso ba, daa fanaan këram, génnul dem bitim réew. Fa mu nekk dafaa mën a bindu. Donc boo ci yokkee électeur, mooy kooku bu paree ëllëg si biir bu am lu laxasaat ci nekk candidat, mooy da nga war a nekk électeur. Donc bu ko nekkul moom, duñu waxate mbiru ay dañ koo tëj ak tëjuñ ko, duñu waxate mbiru ay caution, mais lañu naan mënut a bokk parce que du électeur.
Gëmoon ne dina bokk daal.
Mais xam nga, dégg nga sëñ bi, foo déggee loi boo xam la ko tax a jóg mooy seppi kii wala boddi kële, day indi fitna ci réew. Nañ moytu yooyu. Président na jël li jëlaat affaire bi, owaat nit ñi, waxtaan ak ñoom. Yoonu jàmm soriwul, moo gën ñiy taxaw di fëgg dën di bàkku. Bu nekkee gëm nañ ne moom am na mbooloo mi pour gagner, buñ ko dugal ci loo xam ne mën na gàkkal deram.
Aliou Sow, jërëjëf, ancien ministre, jiite parti bi di MPD liggéey. Yendoog jàmm. Jërëjëf Alaaji Georges Déthié Diop itam.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.